Yaa ayyuhal laziina aamanu laa taqulu raa'inaa, kooku lu ko wasal? Wàcc na ba nga xamee ne yahuud yi dañ daa xoo yonent bi naa ko raa'inaa. Raa'inaa ci lakku yahuud, waaw, mooy dof bu ñàkkam xel. Ci wax yaaram nag mi ngi mel ni raa'inaa sàmm ñu rek, waaw, lay jublu. Bu ñëwee wax yonent raa'inaa, saaba yi dégg ko defee ne mi ngi bàyyi ko ci raa'inaa ji firi mu raatu, nekkete ñoom, waaw, dof bu ñàkkam xel lañ ci lañ tuddee yonent sallallahu alayhi wa sallam. Bu saaba yi itam di ko toppandoo, ñoom it di wax yonent raayna. Su saaba yi ne raayna, ñoom yahud yëpp ñu ne xixeet reeyandoo. Des nag Saad mi nga xam ne déggoon na seen lak, bocc jaaseem ne leen ku ma ci déggati nga naa yonent raayna rek ma dog sa baat. Ak ñu ne ko dégg nañ ñenn ci yéen di ko ko wax, dara nekku ci. Buur daal dina yaa ayyuhal lazina amanu, e yéen gaa ñu gëm alquran, laa taqulu, bu leen waxati ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naa ko raayna raayna de. Lu yàgg yàgg bu leen waxati yonent raayna, yéen a ngi ci jublu raayna ji fi di sàmm na. Waaye fekk na yahud yi ku ko tudde ñoom ñu ngi jóge ci aw xas la ci seen làkk, mooy dof bu ñàkkam xel. Wa qulu, wax leen ca wat ak raayna, unzurna, seetal jëm ci ñun de. Su ngeen bëggee wax yonent raayna, wax leen ko unzurna, nga xam ne boobu baat moom benn muskila nekku ci. Waaye baat bu jëkk bi nga xam ne waaw la muy tegtale ci yahud aw xas la, di dee baatab yaaram bi dara newu ci sax. Waaw, bu leen wax, bu leen ko waxati loolu de. Moo tax ni du ni dulu, waaw, baaxut de. Boo ni duloo xéefar rek, waaw, mu dal la lor de. Was ma dégg leen la def na digal leen ko dégg ak nangu. Walil kaafiriina war na ca way weddi ña asaabun mbugal aliim da aji metti ta mooy safara de.